الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تواخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا.
Dolli xéewal yi, yal na Yàlla muccal ñu. Kon dañ doon ubbee kaamil bi rek, suñu paree nag incha Allah si la ñuy jublu ci cérémonie bi. En attendant nit ñaa ngi ci yoon wi boobu ba léegi, kenn ku ne ñu ngi lay woo di laajte tegtal bi pour yegsi. Kon dañuy war a jublu ci xatmul Quran.
Sous-préfet de l'arrondissement de Thiès Sud di monsieur Diokel Ngor Ngom, ñu nuyu la, ndokkeel la, ziyaare la, ñaanal la fii foo mës a ubbi rek yàlla na fi dàq yëpp. Xam nañu sa mbaax, sa disponibilité, sa ubbeeku ak it sa mën a jàppale doomu aadama. Yow dañuy wax ne ni xaritu administration nga. Xam naa ne suñu kàddu ñun dañuy ubbi rek jox monsieur Babacar Mbaye di sunu mag, mi ngi ànd ak Ngagne di ancien inspecteur du trésor, ànd tam ak monsieur Ndiamé Ndiaye, moom it di ancien sous-préfet. Yàlla dogal bi ngeen xamante wëllëre bi rafet tubaarkàlla, ñoom xat nañu trop, mais dañu ne foog ñu ñëw fi soog a dem feneen. Daañu jox tam kàddu monsieur Moussa Diagne di ancien préfet du département de Thiès, waaye nekk présentement secrétaire général bu ministère de la jeunesse. Xat na lool jamono moom dafa samp xelam, waaye nag jibi soo xewlee foog nit ñi bàyyi seen yitte ñëw fekk si la, parce que yaa ko ji nit ñi. Kilifa gu fi nekk daal nuyu nañ la ci sa dayo ak ci sa tur ak ci lépp rek. Ñaan yàlla na Yàlla dolli xeewal. Sunu goro bale tam di Sëriñ Gaye, ñoo ngi koy nuyu tubaarkàlla, moom moo ñu may soxna. Di la ñaan nga jot ñu suñu ñëw tam El Hadji Doudou Gueye, te yàlla na Yàlla dolli ko wér ak ñëpp. Félicité ko, waaye da nga bëgg rek Hadj Babacar xat na moom finalement man la koy jox, mais comme toog na rek naa ko bàyyi moom mu jël kàddu yi, suñu paree ñu jox Moussa Diagne ñu jox seen message. Hadj Babacar, bismillah.
Bismillah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi.
Waaleykum salaam.
Ñi ngi nuyu kilifa yi fii teew yépp, Jiital ci nag sunu sëriñ yi di sunuy wasila, di leen nuyu, di leen ñaan ñu jottale sunu nuyu ak sunu ziyaar kilifa yi nga xam ni ñoom la ñu bàyyi ca barab yu tedd ya, ñëw teewu leen, teewal si leen fii. Ñu am mbégte nag ñëw ci bisu Jibi. Jibi Soare di nit ku baax, nit ku am njariñ, puisque am njariñ gi mooy dimbale doomu aadama yi ak nag catégorie sociale boo manti bokk rek, soo ñëwee moom dana lay jàppale ba li nga xam ne mooy sa aajo mu faju. Te jamono ji nekk nañ jamono joo xam ne bii jamono ju xat la. Et donc bu la Yàlla boole ku mel noonu, donc doo man lu dul sant ko. Donc ñu ngi koy sant, di ko gërëm, et di ñaan barab bi Yàlla barkeel ko.
Amiin.
Barkeel ko, et Yàlla barkeel yëngutoom yépp. Donc ci gàttal rek loolu moo doon wax ji. Bu doon suñu sago nag dañ fi bokk toog yendoog moom, mais comme dañ am yeneen occupation, yeneen engagement, moo tax ñu ni nañ fi jaar rek ndokkeel ko, xamal ko ni yëg nañu fa mu ñu teg et fedd li sunu kóllëre ak sunu cofeel ci moom. Donc loolu moo doon wax ji, parce que yaay porte parole bi, fu ñu tase rek yow yaa war di wax. Donc mais comme jox nga ma ko tey, mu obligé rek nangu ko. Voilà, di la sant, di la gërëm ci sa taxawaay yow tamit, macha Allah, jërëjëf.
Yàlla xam na ni musuma koo jàppale ci lenn, musuma koo defal lenn itam. Waaye ba ma noppee doon préfet la ma gën a téye, parce que ci li mu wax dafa jàpp ni nit ku am ay valeur la. Donc kon moom loolu rek moo ko yitteel ci nit. Du grade, du dayo, du loo yor, jikko lay xool ci yow. Waaye la ko dal ci man, ci moom, man moo ma dal ci moom. Taalibeem, à la limite mag sax dooni yaru, mais dafay yaru ba pare am orma, boole ci am sutura. Parce que dañuy toog di waxtaan, mais kilifa yu mel ni moom, souvent boo toogee di waxtaan ak ñoom, ñi nga xam ni xañ na am na lu ñu dese, du ñu waxtaan lu tolloog 2 minute te tudd nu nit ku fa nekkul. Parce que man damay seet, parce que bu ñu waxtaanoon mu tuddal ma dara ci Mayoro Mbaye wala mu tuddal ma keneen ci leneen, su boobaa dinaa moytu. La ngeen séq ngeen séq. Bu demee bay wax ci nit, jàppal ni lu baax rek la koy seedeel. Man nag loolu moo ma intéressé ci moom. Moo tax jamono xat na, waaye dama ni bu fekkoon daf ma fekk bitim réew, jaral na ma dagg billet ñëw teew, delluwaat bitim réew. Ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xëcc fanam, Yàlla dolli suturaam, dolli kartanam, bàyyi ko mu yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Bu ma nee njaboot gi nag, du njabootu deretam, du njabootu geñoom, du njabootu meenam, mais communauté bi laay wax. Parce que yéen ñépp ñi fi daje tey ay kilifa ngeen, caaxaan yëkkatiwu leen. Loolu mooy wane njariñam donc ci communauté bi. Njariñ nag buñ ko waxee du làmb poos joxe. Njariñ buñ ko waxee mooy leer gi nekk ci nit, mu nekk ay valeur, mu di ko séddoo ak pénc mi, mu nekk lumière buy leeral communauté bi. Foofu la ñuy séntu nit te gis nañ ko ci moom. Donc lii daal laa amoon lu ma ciy joxe. Teew nag boole kook mbégte mu xam ne nii xam nañ fu mu commencé, mais xamuñu fu mu yem. Di la ñaanal Yàlla, li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal, te am nañ ci yaakaar aussi, parce que Yàlla xol rek lay fay.
Wasalaam Mayoro. Et puis yow it ki fi nga jëlee soxna, say xarit nekk fi, nga nekk fi ba jóge fi te amoo problème, mais du yow de, suturas Yàllaa ngi ci, mais Yàlla gisuñu ko mu wàcc, daf lay booleeg ay nit. Damaa am chance nag mu boole maag Mayoro Mbay mii, buggul dara, xamal lan la bëgg, yow mi mu àndal ngay am ndam. Lu bari da koy defar mu rafet, bu ko defee dañ naan préfet def na lii, préfet def na, préfet du ci dara, moom moo jóg xaaji guddi réglé ko bam ñu cocc ba pare teg la ci kanam ñu ne yow. Donc vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant aussi, merci beaucoup.
Yi fi nekk yëpp di rafetlu jotaay bi, di ànd ak mbégte ci bés bi, ndax monsieur Souaré wax dëgg Yàlla client boo xam ne kontaan nañ lool ci moom. Waaw, lii nag moom wax dëgg Yàlla bettuñu, ndax moom liggéeykat la. Waaw, ñuy ñaan Yàlla lu ñu findi tey ouverture showroom bi mu dem ba gis lu raw ay njortam. Di ñaan Yàlla fekkee yeneen ouverture yu bëri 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 incha allah mu ànd ak wér-gu-yaram tal ñëpp fekkee ko. Waaw, monsieur Souaré nag lépp lu ñu fi def ay témoignage ci moom dañ koy dëggal, ndax nekk na koo xam ne ku am kóllëre la, ndax ko liggéey ak entre benn société banque lu mel ni banque nga nekk ak moom 20 at musoo dem ci keneen di liggéey ak moom, wax dëgg Yàlla loolu dañ ci kontaan dëgg dëgg dëgg. Suñu responsable yi nga xam ne sax ñu ngi Dakar dañoo am gàntu, waaye xam naa ne su nekkuloon loolu incha allah dinañ fi teew pour rafetlu bés bi. Waaw, ñuy delloo tamit di dëggal jubam. Waaw, monsieur Souaré de wax dëgg Yàlla lu mu la wax da koy def. Ñun de ba ñu commencé liggéey ak moom ba tey gisuñ dara lu ñu jaaxal si moom. Wax dëgg Yàlla ñun kay ñun ñooy topp si ginnaawam waaye moom mun nañu wax sax ne soxlawuñu. Wax dëgg Yàlla. Ba pare tamit man de yàgguma fi Thiès nag, wax dëgg Yàlla lu ma fi def matagul at, waaye lu ñuy wax mag comme li nga wax sànq, mag bu yaru kenn du ko wax, waaye nekk na ku dal, ku am kersa. Man yenn saa damay rus sax parce que dañuy am dossier bi ñuy war a toppatoo bu xaw a yéex tuuti, waaye moom du la relancer de, yaa koy wone ko ah monsieur Souaré affaire bi fii la toll de, man dégguma la de, mu ne ah garaawul man de maa ngi la doon déglu rek. Xam nga loolu ku oyof rek moo ko mën a def. Te nag du ma wax position yi bu mu nekk si banque bi, rus naa ko fi wax sax ndax kilifa la bu mag a mag, waaye moom si boppam sax du ko wane. Wax dëgg Yàlla ndax oyofaayam. Waaw, di ko ñaanal Yàlla nag, kàddu yi nag mënoon na gën a gudd, waaye xam naa ne kilifa yi fi toog ku nekk yaa ngi am loo si war a sànni, moo tax daal ñu ngi koy yemale foofu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na lii daal li leen topp si incha allah. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, jërëjëf.
Rafet na.
Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey ñaan suñu borom mi borom jàmm te du jeexal jàmm, boole ñu defal jàmm, boole ko defal àdduna bi yépp. Di wax ni tey moom am nañu mbégte goo xam ni xam nañ fu mu commencé mais xamuñu fu mu yem. May wax ni ñun sax de dañoo bokk ci famille boo xam ni wax moom mënewuñ ko, waaye nag tey moom lu mu néew néew dinañ jéem daal, dinañ jéem a ñot ñoti ndax ni mu demee. Ginnaaw bi loolu weesoo, ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew, ku ci mel ni suñu sëriñ sëñ Modou Lo Ngaabu, nga xam ni suñuy maam yi ak seeni maam la woon, mu yàgg lépp rafet ba boobaak léegi, muy sëñ Modou Lo Ngaabu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jaajëfal. Ak di nuyu tamit sëñ Moustapha, suñu xarit, suñu doomu ndey, ak Pa Abdou, sama compagnon de guerre, sama compagnon de guerre, ak Cheikh Oumar, ñu ngi koy ziar bu baax, Mbër Kebe Abdourahmane, ñu ngi koy ziar moom it bu baax a baax a baax. Waaw, di ziar tamit sama frère, sama xarit, sama copain d'enfance, Baye Laye Gueye. Baye Laye depuis xale lañ doon ànd, ñoo bokkoon classe, mu doon ku yàgg a baax. Moom bi muy xale sax moom affiché wul fenn, ci jàmm rek la doon dox ak nekk ci li mu war a nekk. Ñun sax doon nañu jàdd par gauche par droite, mais Baye Laye moom nekkul woon ci yooyu. Moom waaw, ci affaire boppam la nekkoon moom, muy dal rek vraiment, jàngi wàcc ñibbi. Waaw, mu doon loo xam ni vraiment mbégte vraiment laa am boo xam ni xam naa fu mu commencé mais xaw ma fu mu yam. Ginnaaw bu loolu weesoo tamit ñuy jaajëfal suñu soxna Bousso Gueye, Muy soxna su jàmbaare, su baax, su bëgg mbokk, su am yëg ci nit. Waaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Bi loolu weesoo tamit ñu ngi jaajëfal famille bi yépp, bàyyiwuñu kenn, ndax famille bi ñépp teew nañu. Doomu Mandiaye Soirée yaa ngi fi, doomu Pa Abdou Soirée yaa ngi fi, doomu Baye Ibra Soirée yaa ngi fi, doomu Xaasum Soirée yaa ngi fi, ak doomu Alaaji Cheikh Bal, ak seeni sët ak seeni jarbaat yi aju ci ñoom. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax lii la mbokk mënal moroomam. Su xewlee nga teew, vraiment lépp rafet. Te vraiment mbokk gi moom vraiment lépp rafet na, ndax ñoom amuñu benn jafe-jafe. Xëy na nag wax mënewuñ ko, mais li ma gën a neex ci ñoom mooy chaque jour, surtout xale yi, dama naan dañ ñoo noppal, ndax toujours mënoon nañu nekk ci loo xam ni ñun dañuy xëy di defar ak a defaraat, mais toujours ci seen liggéey la ñu nekk, nekk ca la ñu war a nekk, ba yow doo jóg di am leneen looy lijjanti ci ñoom. Moo tax xale yi nekk, jeunes yi nekk ci famille bi yépp, maa ngi leen di jaajëfal. Ak Alaaji Guèye mi suñu cousin bi nga xam ni moom moo ñu war a njëral, maa ngi koy jaajëfal. Abdou Ndiaye suñu frère tamit fàttewuma la, maa ngi lay ziar bu baax. Waaw, di wax ni Jibi Soirée moom doo xam sax fooy commencer, ndax li ma gën a neex ci moom mooy dal gi ak modeste bi. Jibi modeste na, dal na, am na yëg ci nit. Vraiment man mii rek dama naan daf cër bi ma jox sa ëpp na, du yëkkati lenn lenn te woowu ma ni ma xabaan lii lan lañ ci war a def. Fan yi yëpp ñooy nekk, damay toog ba guddi heure bu ne la ñuy jokkoo téléphone pour lii nii, pour dernier réglage yi. Waaw, mu doon koo xam ni cofeel gi mu am ci man, man mënuma ko sax fay. Waaw, moom des fois damay du ma xam sax bu may wax ci moom lan laay wax, yan moo laay utiliser pour mën a wax ci moom, loolu daf may jafe.
Ndeysaan.
Waaw, ndax cofeel gi mu am ci man nag bu ko ëpp laa am ci moom. Waaw, c'est que nag man dama bëri tiitar, damay bëgg nit ba pare di tiitaru di jeex, du ma la won li ma la won lépp sax, damay lay jaay affaire. Waaw, mais Jibi ni mu cofeel gi ma am ci moom sax man day mel ni dama koy rëyoo.
Ndeysaan, ndax
Waaw, non, xaw ma loolu, xaw ma sax loolu lan lañ koy tuddee.
Yàlla Yàlla fay. Ok, sëriñ bi nee na yore.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم اجعلنا من الهادين المهتدين ولا تجعلنا لا من الضالين ولا المهتدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها وآتيتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام في الظاهر وسلام في الباطن وسلام في الليل وسلام في النهار وسلام في السفر وسلام في البراري وسلام في البحار وسلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وسلام على مقامنا ومجلسنا هذا وسلام على المرسلين والحمد لله.